Ñu limal leen doomi borom Touba yi ak kenn ku nekk fañ ko denc. Juróomi doomi Sëriñ Touba ñoo nekk ci jumaa ji: Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Cheikh Mouhamadoul Fadal, Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, Cheikh Salihu Mbacke, Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke. Benn doomu Sëriñ Touba moo nekk Daaray Kaamil, Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Benn doomu borom Touba moo nekk ci buntu armel yi, Soxna May Mbacke Zuxra, mooy Soxna May Laylatul Xadar. Benn doomu Sëriñ Touba moo nekk Daarul Minan, muy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Benn doomu Sëriñ Touba moo nekk pencum Sëriñ Souhaïbou, muy Cheikh Souhaïbou Mbacke. Fukki doomi Sëriñ Touba ak juróom-ñeent ñoo nekk ci biir armel yi nga xam ne ñoo nekk ci penku jumaa ji: Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke di Sëriñ Baara, Cheikh Abdoulahi borom dër bi, Cheikh Ibrahima Mbacke, Cheikh Aboubacrin Mbacke, Cheikh Mouhamadoul Kabir Mbacke, Cheikh Abdou Samad Mbacke, Soxna Fatja Mbacke, Soxna Assu Gaawaan Mbacke, Soxna Mbeen Ngaabu Mbacke, Soxna Aminatu Mbacke, Soxna May Al Kubra Mbacke, Soxna Mominatu Mbacke, Soxna Xadijatu Mbacke. Soxna Xadija mii mook Sëñ Abdou Xaadir ñoo bokk waajuru jigéen. Soxna Fatimatu Penda Buyo Mbacke, Soxna Muslimatu Mbacke, Soxna Mareema Kunta Mbacke, Soxna Ami Cheikh Mbacke, Soxna Jóob Mbacke, Soxna Fatimatu Mbacke. Ñooñ ñooy 19 yi nga xam ne ñoo nekk ci biir armeel yi nga xam ne moo nekk ci penku jumaa ji. Fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak juróom ñoo nekk Ndaam Daaru Alimul Xabiir: Cheikh Muhammadul Muxtaar Mbacke, Cheikh Muhammadu Abdullahi Mbacke, Cheikh Abdul Muhayminu Mbacke, Cheikh Abdul Baaxi Mbacke, Cheikh Muhammadul Muxtaar Mbacke, Cheikh Aboubacrin Mbacke, Cheikh Amidun Mbacke, Cheikh Muhammadu Abdullahi Mbacke, Cheikh Abdul Xuddus Mbacke, Cheikh Muhammadul Kabir Mbacke, Soxna Aminatu Mbacke, Soxna Tahiratu Mbacke, Soxna Maymunatu Mbacke, Soxna Maskuratu Mbacke, Soxna Roqeetu Mbacke. Mooy fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak juróom yi nekk Ndaam, ci benn barab lañ nekk ñoom ñëpp. Fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak benn ñoo nekk Xuru Mbàkke, kenn rek moo ci beru, fukk yi ñoo bokk benn barab buñ nekk. Ki beru mooy Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke. Ñi ci des nag fukk yi mooy Cheikh Mamadou Abdoulahi Mbàkke, Cheikh Abdou Jamil Mbàkke, Cheikh Abdou Wahab Mbàkke, Cheikh Abdoul Baaxi Mbàkke, Soxna Aminatu Mbàkke, Soxna Salimatu Mbàkke, Soxna Mariama Mbàkke, Soxna Muhsinatu Mbàkke, Soxna Fatimatu Bintu Mbàkke, Soxna Mariama Mbàkke. Ñeenti doomi Sëriñ Tuubaa ñoo nekk Mbàkke Bawal: Cheikh Mouhamadou Yeddaali Mbàkke ma nga Njaayeen, Cheikh Mouhamadou Abdou Khadir Mbàkke mi ngi ci barabu Sëriñ Busoobe ci armeli Busoobe yi, Cheikh Mouhamadul Kabir Mbàkke ak Soxna Fatimatu Mbàkke ñu ngi ci wetu stade bi. Loolu nag xam naa ñu ngi koy jéggulu, waaye foofu tam la sëriñ bi ganee jamono lañ wax. Moo tax sax njabootu Maamoor Jaara borom saam lu baree bari danañ faral di wax ne barabu fowukaay boobu dañ ko fa war a jële ndax dafa jege lool fi sëriñ bi ganee jamono. Kon ñoom foofa lañ nekk. Benn doomu Sëriñ Tuuba moo nekk Mbàkke Kajoor boo xam ne gis nañ barabam, muy Soxna Astu Kajoor. Soxna Sayna bu nag njortu nañ ne fa la nekk, waaye leeruñu, waaye ci doomi borom Tuuba yi la bokk. Ñaari doomi Sëriñ Tuuba ñoo nekk Mbamp na. Mbamp na nag mi ngi ci ginnaaw Ndulo. Soo jógee Mbàkke jëm Ndulo, boo rombee Ndulo tuuti, boo xoolee sa wetu càmmoñ da nga gis benn tableau buñ bind Mbamp na. Soo ko laajtee ñu won la ko. Foofa ñaari doomi borom Tuubaa fa nekk, muy Soxna Umu Kalsum Mbàkke ak Soxna Xadijatu Mbàkke. Soxna Xadija mi itam moo Cheikh Mamadul Bachir ñoo bokk Soxna Fatima du maam. Benn doomu Sëriñ Tuubaa moo nekk Kër Mandumbe. Kër Mandumbe nag ma ngi ci yoonu Louga. Dëkk bi ñuy wax Njaañ nag la nit ñi di gën a miin, waaye boo fa demee danañ la won dëkk ba. Benn doomu Sëriñ Tuubaa moo fa nekk, muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi. Benn doomu Sëriñ Tuubaa moo nekk Gédé Buso, muy Soxna May Muunatu Mbàkke. Moom nag ku yàgg la, ndax 1914 la gane jamono, mook Sëñ Abdou Lahad ñoo maase. Yaayam tam mi ngi tudd Soxna Sayna bu Mbàkke, moom Sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur. Bi mu ganee jamono nag dafa fekkoon Sëriñ Tuubaa sédde waay juróom wu jigéen Sëñ Mbàkke Buso muy càmmeñam. Mu dem fa nag gane ji ko, mu wàcc fa liggéey, ñu yëgal ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ne nañ ko denc foofu ci Gédé, ñu denc ko ci biir armeel ya. Donte barabam nag yombut la gis, waaye ci biir armeel yi lañ ko denc ndax dafa yàgg lool, muy Soxna May. Ñaari doomi Sëriñ Tuubaa yi des muy Asan ak Useynu te ñu bari xamuñ leen. Moom itam jëlee naa ci kilifa gu baax a baax a baax, mu wax ma ne ñu nga leen denc Fass Touré, waaye loolu dafa jiitu géej gi.
Moo tax ñoom itam gis seeni barab yombut, waaye foofa lañ nekk. Lii mooy 60 leeri Sëriñ Tuuba ak 6 yi nga xam ne def nañu ay gëstu yu leer a leer a leer, tudd seeni tur ba pare gis seeni barab. Ñetti barab képp lañ ci gisul, waaye 60 barab ak ñett yépp ku ko bëgg a gis mën nañ la ko won. Ñett rek lañ ci gisul, muy barabu soxna Saynabu Mbàkke, teewul nag ñu njortu ne ma nga Mbàkke Kajoor, barabu sëriñ Asan Mbàkke ak barabu sëriñ Useynu Mbàkke. Jëlee nañ tam ci kilifa mu wax ne ña nga Faas Ture, waaye dañoo yàgg, moo tax bañ fa demee tam gisuñ leen. Waaye wér na ne ñoom ci njabootu sëriñ bi lañ bokk, ndax waxoon naa léegi bayit wi nga xam ne ci la sëriñ Musaa Ka tudd seen waajur ba pare tuddaale leen. Bi ummi naa mañ tudde Faati Asana, maynu Useynu dellu maynu Asana. Te soxna Faati Asan Jóob moomu nga xam ne mooy seen waajur, mooy waajuru sëriñ Baaxir Buso moom sëriñ Mbàkke Buso. Te soxna soosee am na ak sëriñ Mbàkke lu jege 10 bant ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko. Lii nag lu tax ñu def ko mooy sëriñ bi njabootam waruñoo réer, war nañoo fexe ba xam leen, war nañoo fexe tam ba tur yi ci gën a siiw nga xam ne murit yi am pësteef yépp te bëgg njabootu sëriñ bi ñu bari ci ñoom tudde nañ leen ay doom, mel ni Cheikh Mamadou Moussa, mel ni Cheikh Mamadou Fadal, mel ni sëriñ Saalix ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne toog nañu xalifa ak seeni jigéen, ku mel ni soxna May, ku mel ni soxna Fadja, ñooñu nga xam ne xam nañ leen bu baax a baax. Ñi nga xam ne xamuñ leen tam war nañoo fexe ba seeni tur sax fi, ngir sëriñ Tuubaa moom lépp lum laal day jëm kanam rek, di jebbi di naat. Bëgg guñ bëgg nag ñu fàttaliku doomi borom Tuubaa yi te xam seeni tur, loolu moo tax ñu def téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa yi. Te sëriñ Tuubaa loolu daf ko ñoroon ba tax mu wax ne zur man tuhibbu wa in zatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Kon ki nga bëgg a ziyaare, bu ay montagne doxoon sa distance ak moom tam war ngaa fexe ba jiim koo ziyaare. Moo tax ñu defar téere bi tudde ko yoonu ziyaara barabu doomu borom Tuubaa yi. Ñu ngi ñaan na képp ku tegtalu ci téere bi wala kàddu yi ba ziyaare doomi borom Tuubaa yi, Yàlla defal la njéggal te defal ñu ko ci seen barke ak barke moom sëriñ bi. Am na tam ak ñaan guñ def ci téere bi goo xam ne sëriñ Tuubaa nee na képp ku may ñaanal nag ma jàngal ñaan goog yi, moom sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Leeral gi nga xam ne moom la ñuy mujj nag ci liggéey bi mooy 10 doomi sëriñ Tuubaa ak 9 ñoom ñoo am ay photo. Kon li des ci njabootu sëriñ bi ñoom amuñ photo yuñ leen mën a xàmmee, waaye 19 ci ñoom ñoo am photo. Mooy Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdul Xaadar, sëriñ Saaliw, sëñ Baara, Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Ibrahim, sëñ Chouaïbou, sëñ Abdou Samad, sëriñ Abdou Mbacke mooy sañ borom dër bi, Cheikh Mamadou Mourtada. Mooy 12 ci góor ñi ñi nga xam ne am nañ photo. 7 ci jigéen ñi ñoo am photo, muy soxna May Alkubra, soxna Momi, soxna Mbenn Gaabu, soxna Musli, soxna Ami Cheikh, soxna May Suxra, soxna Asu Gaawaan. Kon ñooñu ñoo ci am photo. Bokk yi nag maa ngi ñaan képp koo xam ne jot na audio bi tey soppeeb Sëriñ Touba wala muy soppeeb doomi borom Touba yi, maa ngi ñaan mu jàllale ko mbokkum taalibe bi ba mu jot ko. Ba su fekkee ne munta am téere bi tam ab noppam njabootu Sëriñ Touba gépp dugg ci, ndax loolu jàpp nañ ne mën naa jur texeg àddina, mën a jur texeg àllaaxira. Képp koo xam ne tam jot na audio bi te am lu muy sikki sàkka ci lim bi nu joxe wala tur yi, su bëggee jokkoo ak ñun ngir yeneen leeral, sunu woowee ci 77 874 39 00 wala mu wooñu ci 76 585 79 67.